Auzu billah, bismillah, wa innahu yàlla, wa ma tawfihi illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokku Sénégal, mbokku àdduna, mbokku Jorga Serif, waaye mbokku Tëngéej, gannaaw bañ leen nuyoo, siyaare leen, jox leen seen wàccuwaay, ñaanal kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp, ñu yàgg fi lool te wér. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci réew mi. Waaw, fas ñeene leen indil seen programme bu nga xamante ne seen label bu bees bi tudd Bernde gi YouTube moom la leen indil, fas yéene leen wax nu muy doxee ak nan la ñan lañ ci fas yéene àndal. Di ngeen xamante ni mbokk yi, YouTube yi bari nañu lool, waaye roy du nuroo piir. Di ngeen xam ni YouTube yi bari nañu lool, chaîne yi bari na lool, émission yi bari na lool, mbokk yi. Waaye bu soobee Yàlla, mbokk yi, képp kuy teewlu Bernde gi YouTube FM, barke Yàlla, di nga xamante ni li am fii amul feneen. Képp kuy topp bernde gi, ndaxte dafa nekk benn kër goo xamante ni amaana Sëriñ Xaadim moo nekk ci kanam, mais ñi nekk ci gannaaw dama am ñu ma àndal, ay grande personnalité religieuse, ñu am xam-xam, ay alim, ay ustaas, ay moxti, ay nit yoo xamante ne macha Allah, macha Allah, seen xam-xam tabaarikallah kawe na. Nekkul ay nit yoo xam ne dañuy waxee seen teeyu bakkan, nekkul ay nit yoo xamante ne dañ leen di jënd pour ñu wax, waaye ay nit la yoo xamante ne fi ñuy wax sañuy dañ koy teg seen digg seen bàmmeel la ñuy taxaw bu ñuy wax, xalaat Yàlla ak yonent bi, xalaat ëllëg, ba tax na dañ leen di indil lépp loo xamante ne Yàlla loolu la wax, Yàlla moom la bëgg, Yàlla moom lay bañ, salaay salaam di ko bañ, Sëriñ Tuuba joxe ko ndigal. Waaw, si la ñuy waxtaan, rawatina weeru koor bi ñu jëm, mbokk yi, muy ay gaa yoo xamante ne ñu ngi préparé, ñu ngi leen di préparé ay émission yoo xamante ne, mbokk yi, barki Yàlla, képp ku bëgg a xam sa diine, connecté wul si YouTube boobu tudd Bernde gi, di topp émission boobu tudd Bernde gi, ci ànd ak seen mbokku taalibe Serigne Khadim Dem, ñu koy oowee l'animateur du siècle. Ñi si njëkk a topp mooy waa Xidmatul Xadim, seen xam-xam, seen élément, seen loxo, seen lépp ñoo siy jiitu. Nee naa leen kër la boo xamante ne semaine buñ jot ñu wàccee ñeenti kaamil. Mbokk yi, wër leen Sénégal, ndax am na groupe de WhatsApp buy liggéey loolu. Ibaadaat yi moom mënuma koo compter. Bu siyaare di jotee, ñu jóg dem siyaare ji. Du ñu mën a wax lépp, waaye en tout cas nañ dem ba si biir, di ngeen xam ni lépp dëgg la, di ngeen xam ni fii ñi fi nekk, ku leen topp, ku leen déglu, di nga jub, di nga set, di nga tabaarikàlla. Bi kaw ni xaadimal Mustafa tatabayana, ngeen fi ànd ak seen mbokku taalibe Serigne Khadim Dem, ñu koy oowe l'animateur du siècle. Ndeysaan, comme ni ma koy waxee saa su ne, c'est du jamais vu, kenn musu koo gis, kenn musu koo dégg. Pourtant me suis là, maa ngi nii, mbokk yi, maa ngi nii. Kuy nëbbatu ak kuy làqatu du ko wax ak ku ragal fa mu jëm, te ndeysaan fa ma jëm ragaluma fa. Kon je suis là di leen woo Tëngéej, àdduna, ñëw leen ñu liggéeyal borom Touba, Maam Cheikh Rafal.
Niltu fajahatan biha busra liman dama yasdo. Ndeysaan, ma Njaay bi nga xamante ne moo ñuy gunge saa su ne si liggéey bi depuis lu ëm ba luy bëgg a mat 3 at. Ndeysaan, ndeysaan, ma Njaay, yàlla na ànd bi yàgg yàgg fi lool te wér. Ndama yasdo wowoy.
مدحت منتقى نلت فجهة.
Niltu fajahatan biha busra liman dama yasdo.
أكون
Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, c'est comme ça que ça se passe. Ndeysaan, ma wan leen, njëkk leen wax programme mu bernde gi. Programme bu bernde gi dañ koy def ñetti partie. Première partie bi, bégal leen si kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo tax a jóg émission bi. Waaye tamit jàppaleen ni mbokk Baay Faal yaa ngi si gannaaw, si kërkat yeeg jàngkat yi yëpp, ni ustaas yi nekkee sama gannaaw. Man Serigne Khadim dem maa nekk si kanam nii rek di doxal, mais ndeysaan, borom xam-xam yi, ndeysaan, ñi ma ëpp xam-xam foofu, ñi ma gën a crack, ñi ngi sama gannaaw. Ndeysaan, ndeysaan, ñooy def liggéey bi lépp, ndeysaan, avec de gars yoo xamante ne tabaarikalla à découvrir. Wax day yàq, saaga yàkkamte, xeex la. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Su ko defee émission bi, non seulement dañ leen di bégal ci kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mais aussi c'est pour sensibiliser davantage à tous les musulmans et musulmanes à mieux s'accrocher à la religion musulmane. Ñu waxtaanee sunu mag yi, bàyyi ma kenn, maam Alaaji Malik Mbay Laay, Baay Laay, waa Yoof, Seex Bu Kunta Njaasan, ñëpp rek, ñëpp daal ñu ngi fi, taalibe yaa ngi fi, nga xamante ne ku ne dina indi xalaatam si kër gi. Ak weeru koor gi ñu jëm, préparé leen ay émission yu neex yu am solo. Li ma leen di ñaan rek mooy ngeen abonné gaaw, abonné leen gaaw ca ba muy teel. Ak tamit numéro yi dinañ ko joxe, képp koo xamante ne da nga am looy publicité, looy yëgle, muy événement, ay jàng, conférence, bàyyi ñu dara, boo ñu contacter ñu ñëw defal la liggéey bu mucc ayib. Waaw, waa xale yi Cheikh Rafal yi ñëw defal la liggéey bu exceptionnel. Su ko defee mbokk yi, comme maanaam ma wax leen rek, première partie émission bi nii lay demee, dañ leen ni koy defal nii. Ah, ma wan leen ñuy demee rek, déglul la, bismillah.
Bismil ilahi.
Bu ñu defee noonu ba si yàgg, ñu daal di def nii, déglul. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba.
Defee mbokk yi, ñu daal di kaa tëjee ak ji jamil, déglul. Su ko defee mbokk yi, ba yàgg rek ma daal di defaatax ni ak yéen, déglul.
Jàmbaari lislaam nga du su gor muñ tayaatu lewet, yaakaari ñépp nga, ndax doo gantu doo ganale. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, yaatu lewet, yaakaari ñépp nga, borom Tayib jàmbaar.
Ndeysaan, boo gisee ñu génn si xasaay ci rek dugg si lii mu wax la ni dugg nañ si deuxième partie yi. Deuxième partie bi ay rajas lay doon, jàng benn benn. Waaw, ay akasa Xaadim Gay, ñëpp rek jàngkat yëpp ngi si biir.
Yaakaari ñépp nga.
Ñëpp rek fas yéene ñëw jàpp si liggéey bi pour fas yéene leen béggal si kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit di leen béggal si mbindum sunu mag ñi. Waaw, ñëpp rek taalibe seex yeeg bàyyiwuma kenn, ñëpp ngi si biir programme bi.
Yaakaari ñépp nga. Bakali tax nga xëy jiitu mboolem nit ñu baax ñi fi gën, tey ñëpp ñëw ne fi yow ñoo yey ni yaa matale.
Su ko defee dama leen yu dugal, damay dugal mbokku waaraatekat yi tamit si biir émission bi rek, mais bokkuñu si. Bu doon émission bi duñ ci bokk, mais c'est pour wax leen ni rek ñu mel ni dañuy bokk si kër gi, ngeen xaar leen, ñu ngi ñëw jàpp si liggéey bi. Ñi waxtaane Serigne Touba, Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak Baye Fall yi ñuy waxtaanal si Maam Cheikh Ibrahima Fall, déglul.
Jaamu rayam fi.
Mu ne Ibra Fall, mu ne Mbakke, mu ne ko sëriñ bi yaa ko tax a bàyyi koo gànnaar, waxtaan leen ba xam lu ko yëkkati. Maam Cheikh ñëw ba tolloog moom ne ko yaay kan? Mu ne ko an naa septu Seydina Muhammad min ahli Daymaan, mooy sutub njol Màkk bi toog Daymaan. Mu ne ko looy dox, luy say tànk? Mu ne ko waxtu Yàlla wi nga bàyyi weeru koor suñu borom wi. Maam Cheikh ne ko moo tax a jóge gànnaar ba fii? Mu ne ko waxta dinaa fi toog ba doon weer ma xam lu ko waral. Mu ne ko bu la neexee doo fi fanaan, ma wax la li ko waral. Tàkkusaan jot, sëñ Bamba génn ne tàkkusaan ngeen waaj ko julli ko te ngeen jiital naar bi mu jiite julli gi ndax yonent bi ngeen barkeelu ci moom. Ibra Fall na nga ci ànd ngir Rasulullah, maa ngi ci bi di liggéeyal Mustafa. Ñu ne kon bisimilah, jëleen sa dala yi ngeen jàpp te Ibra Fall daa war a julli. Gaa ñëpp jaaxle ci julli Ibra Fall gi nu mën a demee. Mag ñi jàpp ba sell, ñu ne Cheikh Ibra Fall yow la ñuy xaar, doo jàpp. Muy lu ngeen di jàpp? Ñu ne ko ndox. Muy ndox day ngiis mbaa mu wow, jàpp naa ci borom Tuubaa. A doom jàpp naa ci Sëñ Bamba doom, man du ma jàpp ci ndox day ngiis mbaa mu wow doom. Ñu ne kon bisimilah nan julli. Ñu li xaamal naar bi mu taxaw ca kanam julli tàkkusaan. Naar bu julli rakka bu njëkk bi mu jeex, rakkaam ñaareel bi mu sëgg rukkoo, maam Cheikh ne
Ba tey ndeysaan su ma defee noonu ba yàgg tamit naa leen wax ni tamit ñu mel ni sëñ Gana Messere tamit ay waxtaanam di ngeen ko fi déglu ak ñeneen ñu mel ni moom, déglul.
Nekk sëriñ bi mer na, ñëw ba ci moom ne ko lu tax nga génn julli gi?
Muy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Daan na ni ma la mën a misaale Serigne Touba moomee ci Sénégal nag mooy bu Yàlla doon gën yonent bi di kuur dog bañ sóob di ko dëbb mooy Xaadim Rasul, ku ca réerul da nga fande ba ci mën mii. Keroog bi mu jógee gànnaar jëm si Daaru Salaam, bi muy agsi Daaru Salaam la Sëñ Touba yónnee ay ndaw na dabal gàttandul leen ma ko ñuy wax Mamar Maane Mbay. Sëñ Mamar Maane Mbay jébbulu. Xam ngeen ne sëñ Aliou Diouf Lambaay bi mu gisee sëñ Mamar Maane topp ci sëñ Mamar Maane Mbay moo jëkk a nekk sëriñ sëñ Aliou Diouf Lambaay.
Waaye da ko wax ne ko sa àjjana moom, sa adduna xala, sa adduna mën naa jag, waaye sa àjjana moom kenn ko yor, muy Xaadimu Rasuul. Booba sëñ Aliou Diouf Lambaye
Su ko defee nag, na ngeen jàpp ni ñu mel nii Gana Messere ak ñeneen, képp koo xamante ne da ngay waxtaan si diine ji rek, sallallahu alayhi wasallam, jàppal ni say waxtaan dina fi jaar. Jàppal ni incha Allah liggéey bi, ay interview yëpp dina fi jaar. Day nekk ay, mën naa nekk vidéo, mën naa nekk audio, ça dépend rek li mu laaj rek, lépp day bokk ci programme bi. Waaye ba tey loolu mooy nekk question réponse tamit dafiy jaar, mooy maanaam ñooy nga xam ne dañuy laaj seen wàllum diine, ñu leen di wax tamit seen diine noo koy dundee, luy defar julli, luy yàq julli, luy yàq njàpp, luy ay asakaak lu lay leeral sa wàllu diine. Yooyu yëpp incha Allah dina fi am. Gaa yaa ngi préparé émission yi. Maa leen di wax na ngeen ko xaar bu baax a baax a baax a baax. Ay mbokk yi, ay mbokk yi, ay mbokk yi, nar naa am solo. Ay mbokk yi, nar naa yéeme, nar naa doy waar. Su ko defee ñu dellu si émission ba rek, émission cant ga bi nga xamante ni ndeysaan moo leen di bégal si kalimatu laa ilaha illallah boobu. Ba tey danga fa dégg yi tamit.
Mu jël daal dina ko laqul.
Keroog la Seex Bamba ñu fab yan ba wéetali ko Yàlla ba dem maa yoon ba.
Seex Bamba baax. Teg si tamit, xam ngeen ne à travers yi ngeen di dégg nii, ma si ndeysaan dugalaale samay, macha Allah, li nga xamante ne moo jotoon a xew si réew mi saa su nekk rek, actualité li si jot a xew. Bu dee gàmmu ñu waxtaan si, bu fekkee sëñ Tuubaa aaye ñu waxtaan si, bu fekkee sëñ Fallu aaye, Cheikh Ibrahima Fall aaye ñu waxtaan si, sëñ Saliou aaye ñu waxtaan si, bu fekkee Alaaji Malik moo aaye ñu waxtaan si, bu fekkee tamit Baye Laay moo aaye ñu waxtaan si, bu fekkee tamit, waaw kay, bu fekkee tamit Alaaji Baye Ñas moo aaye ñu waxtaan si. Képp fu mu toll rek, émission bi fu mu toll rek, jamono ji mu toll rek, émission Bernde gi indi si xalaatam. Ndeysaan, ndeysaan, noonu lay demee. Du tee tamit yi tamit dafiy jaar, déglul.
Dem na Konaakiri ba dem Mayomba, mas la yox yoxi ba del si Tuuba. Dem Mayomba. Maami soxna Maymuna, maami Sëriñ Seexu naan Seex Moodu.
Ndeysaan, waaw waaw.
Ne yaakaar naa man am ci ramu waa sama.
Mam Jaara Ndeysaan.
Liggéey jëli raxma si wooteeg màggale.
Aha. Ndeysaan, ndeysaan, si kaw loolu rek mbokk yi, noonu la fay demee. Ñu ngi ci deuxième partie de l'émission Bernde gi ak seen Xaadim Dem, seen mbokku taalibe, ñu koy owee l'animateur du siècle, comme ni ma ko daan waxee. Ndeysaan, déglul après boo dégloo lii lu muy doon.
Buri Yàlla, la ilaha illallah, Maam Suru Fall abo rijalullah ci Yàlla, la ilaha illallah, borom jaam ñi, la ilaha illallah, Maam Suru Fall.
Nga dégg lii mu jox la ni dugg nañ ci troisième partie, la partie à laquelle nga je le nomme la partie de turbulence, la partie 100% ambiance, ndax partie Baye Fall, xam ngeen ni Baye Fall moom seeni mbir moom waaw yi tàmbale ko par rajas.
Ilaha illallah, la ilaha.
Après rek yi itam da siy bokk. Ndeysaan, déglul.
La ilaha.
La ilaha illallah,
Mbokk yi, parti bi nii la fiy demee. Dafa ne parti boo xamante ne du yomb, du yomb, dafay tàng. C'est une partie de turbulence, partie 100% ambiance, la partie à laquelle se trouvent les jalti jalte, les yagayu, les gauche droite. Ndeysaan, ndeysaan, déglul ma toujours. Ah waaw, itam dafiy bokk, déglul. Ahmadou Bamba kii doo nit, billaay wallaay kii doo nit. Ndeysaan, ndeysaan, kennal Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp fii lay xewee. Troisième partie, mbokk yi. Buy bindee mu naan ci riit, billaay ci riit. Ndeysaan, ndeysaan, waaye loolu mbokk yi dinaa leen ko faram fàcceel si samay biir émission. Ah Modou Bamba bu daan bind daajeek xalima gi foo tollu mu naan ci riirit, billaay ci riirit, dafa am lu tax. Su ko defee lépp dinaa leen ko faram fàccee, de leen topp émission bi rek. Waaye ba tey tamit mbokk yi, bu ñu defee noonu ba yàgg tamit dañuy daal di def nii itam day bokk si biir, déglul.
Yow mi am na mel kay ma wan la kay na manti kook buur ba kii la yow borom na mel kay ma wan la kay na manti kook buur ba kii la Serigne Touba mi noon min na lay ila la.
Cheikh Béthio, Cheikh Béthio,
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Muritu laay yesal na.
C'est ça, c'est ça l'émission Bernde gi, troisième partie. Ñëpp dañ ciy gis seen bopp.
Gëm ma sax.
Waaw waaw, waa kër Cheikh Béthio dugg si, indi seen tuus, indi seen adiya. Waaw waaw, di ñaanalaat bu baax Cheikh Béthio, yàlla na Yàlla yokku leeram, xare ko àjjana. Waaw waaw, njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na leen Yàlla oyofal yan wi te macha Allah yan bi mu ngi rafet boobu ba léegi, macha Allah. Waaye ba tey mbokk yi itam da siy jàll.
Mu yay la leer na Cheikh Béthio mat wasila jiite jànkalaar yanca yano wa kayle.
Si kaw loolu tamit dañ ciy sant sëñ bi, déglul ma fii.
Soo xamul borom jamono gëm ko.
Jërëjëf Sëñ Bamba, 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 jërëjëf Sëñ Bamba.
قلوب جملة الذين أبلغوا ليتوجهت ورب المصلحون.
قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجهت ورب المصلح.
قلوب جملة الذين أفلحوا.
Ndeysaan, ba tey tamit dafiy jaar, déglul.
قلوب جملة الذين أفلحوا.
Maam Jaara, xam ngeen ni mbokk yi du ngeen cant te du ngeen tudd Soxna Jaara Buso. Su ko defee ma jàkkaarloo sunu mbokku soxna yi, sunu mbokku yaay yi, sama mbokku mag ñi jigéen yeeg, sama mbokku rakk yi jigéen yeeg, sama mbokku doom yi jigéen yeeg, fas yéene leen delloo si, fas yéene waxaatax ñoom, joxoñ leen Soxna Jaara Buso mooy benn jigéen bu am màggal ga. Fas yéene leen ko joxoñ, wax leen ne Soxna Jaara na mu meloon ngeen roy ci moom, ci mbaax ga, ci yaatu ga, waaye ci gëm yàllam ga, ak ni mu daan toppatoore borom këram, ak ni mu daan jàppee këram. Nga xamante ne ndeysaan ni mu daan jàppee ndongo yi, ndongo yi dañ daan yàkkamti mu aaye, ndongo yi dañ daan yàkkamti ndeysaan, ndeysaan bu aaye ñëpp a bég, daawul togg muy manqué. Kon mbokk jigéen ñi, joxoñ naa leen Soxna Jaara Buso. Jigéen day togg lu doy, jigéen day togg lu neex, jigéen du togg muy manqué. Waaw waaw, yéen ñëpp xam ngeen xisey Maam Jaara si biir émission yi, lépp di ngeen xam nu mu demee ndeysaan.
Cërërërës. Cës cërërërës. Man ak yéen rek fii si digg Sénégal, di ngeen xam ni je suis l'animateur du siècle. Kon boog mbokk yi, émission baa ngi noonu, seen chaîne bu bees baa ngi noonu, jàppaleen ko, bindaleen ko, numéro téléphone baa ngooku 77 647 25 86. Jëlal sa portable nga dóor 77 647 25 86. Caw ay wala nga def 76 dóor 76 927 97 70 17, 927 70 17, c'est ça. Ku ko def di nga jot waa commercial. Dañuy publicité, dañuy yëgle, dañuy annoncé, dañuy bégale. Loo waay bëgg rek, boo ñu wooyee jot na. Te aussi ngeen abonné mbokk yi, ku ko def jàppal ni yaa ngi dooleel say doom, say xarit, say mbokku taalibe. Yaa ngi liggéeyal Serigne Touba, yaa ngi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye yaa ngi liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, jàppaleen ni loolu moo nekk programme bi. Il fallait que ma defal leen ko, dinaa leen ko defal en vidéo tamit, ñu ngi koy préparé. Li ma leen wax fii yëpp noonu lay amee ay audio, noonu lay amee ay vidéo, dara du fi génn lu dul am solo. Mbokk Baye Fall yëpp a ngi takku, Baye Fall Tëngéej yëpp, Baye Fallu Sénégal yëpp, waaw, ñu ngi oo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ngeen jàpp si liggéey bi tamit, ngeen gëstu ñu jàppale leen seeni doom, bàyyiwuñu dara, xeebuñu dara, xeebuñu kenn nag. Waaw, autorité ñëpp ñu ngi leen di autorité, kilifa diine ñëpp ñu ngi leen di oo, kilifa aada, ku si mën a jàpp nga jàpp si. Loolu nay demee seeni mbokk, seeni taalibe, xale yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi la ñu tudd. Waaw, fas yéene def liggéey bi ni mel. In uridu ilal mastata wa ma tawfihi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Asiyu.